Ak ya doolim bile wóor. Su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete, ndax ñi nelaw seen xol yi dellu.
Daanay jàng Alxuraan tey wérd, di jàng taalif tey sàkku xam-xam. Daawuñ fa dërëm di def ci banque, luñ mas a am jox waa Mbusoobe Mbàkke. Fi suuf la ñuy fanaan, fi suuf la ñuy fanaan di ñaan di julli, daawuñ nelaw guddi ba jant jolli. Kon loolu mooy jikko yi koo xam ne bëgg ngaa doon murid la. Jëlal nag misaal ci Seydina Moussa alayhi salaam. Seydina Moussa alayhi salaam man naa wax ne murid la, waaye Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muraad la, mooy ki nga xam ne moom la Yàlla namm. Murid mooy ki nga xam ne day wut dara te amagu ko, waaye ki am li mu doon wut ba noppi, kooku la ñuy tuddee muraad. Lu tax? Demal ci Alquranul Karim, Yàlla dafa wax ci làmmiñ Musaa ne: "Rabbi israh li sadri." Kooku ma ngay sàkk ñu ubbi ab dënnam, ma nga am lu muy sàkk te amagu ko, kooku mooy murid bu ñëw. Boo demee ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ma ngay wax ne: "Alam nashrah laka sadrak", yaani sharahna laka sadrak. Yàlla def na ko ubbi naa sa dënn ba noppi, kooku li mu doon wut am na ko ba pare. Kooku moo di muraad Yàlla. Kon boo dellusee ba tey da nga gis fi Moussa di wax ne: "Walamma jaa Moussa li miiqaatinaa wa kallamahu rabbuhu qaala rabbi arinii anzur ilayk." Kooku ba tey ma ngay sàkk lu mu amagul. Waaye bi mu ñëwee ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dana ko: "Alam tara ila rabbika kayfa madda dhilla." Kooku am na li mu doon wut ba sàkk ba am ko, am na li mu doon wut ba noppi. Loolu mooy xàjjale al murid wal muraad. Mooy ki am li mu doon wut ba Yàlla gërëm ko, kooku la Yàlla bëgg. Kon man naa wax ne murid mooy koo xam ne dafay sellal boppam te ànd ak sëriñ boo xamante ne moo ko yar tarbiyatan saxiiha ala yadi cheikhin aalimin naasihin aamilin mutamassikan bil kitaabi wa sunna. Ak taalibe mooy koo xamante ne bii bu fekkee bëgg ngaa sell, da ngay ànd ak sëriñ bu am xam-xam, bu mën a yare, bu mën a laabire, te jàppandiku ci Alquran ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lan la Seexul Xadim radiyallahu anhu wax? Fattaqi mawlaaka bi fi'li ma amar wa tarki ma nahaaka bihi wa tarki ma nahaaka bil xabar. Sëriñ bi nee na na nga ragal Yàlla sa borom subhanahu wa taala ci def lu mu digle, bàyyi li nga xam ne moom la tere. Wa dum ala sunnati watruki l bida wa shubaha ijtanib wa laazim al wara. Nee na na ngeen saxoo sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na ngeen taxoo Alquranul Karim te wattandiku lépp loo xamante ne bii mooy bidaa. Aqim salaata alfardi bitanafuli wa sum wa zakki baada ilmin mukmil. Nee na na ngeen sax ci faratay julli, na ngeen sàmmonte julli te jiital naafila bala ngeen ci àgg. Dee leen woor weeru koor di asakaal alal ji leen Yàlla jox te asaka wàcc. Gis nga mboolem xeeti jaamu Yàlla yi boole na ko ci wenn woy. Aqim salaata alfardi bitanafuli wa sum wa zakki baada ilmin mukmil. Wa xayri di min kulli ma ata rasul ifal tanal bidaaka gadan kulla suul. Ifal tanal gadan bidaaka kulla suul. Nee na na ngeen sax ci topp sunna si Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak lépp lu ngeen dégg ne Yonente bee ko wax mbaa mu def ko te loola di lu wér, na ngeen saxoon jëf joojee, yow mi nga xam ne yaa bëgg a doon ab murid. Murid ak ub taalibe dañuy wax ne ñeent lañ. Maanaam ak taalibe ak sëriñ dañuy wax ne ñeent. Daa sëriñ boo xam ne njàccaar la lay gis ak taalibe boo xamante ne bi njàccaar la lay gis moom itam. Maanaam ñaari borom xam-xam yi diine lañ. Ñooñu dañoo wax ne seen yoon day gaaw ndax xam nañ fa ñu jëm. Sëriñ bi am na xam-xam, taalibe bi am na xam-xam, seen yoon ci ak Yàlla day gaaw. Beneen bi mooy sëriñ boo xam ne day gis te taalibe bi du gis. Kooku li ñuy wax taalibe bi moo di joxal sa tuuma, maanaam saw yat, teg ko ci loxol sëriñ bi mu wommat la ba yóbbu la fa nga jëm. Mooy sëriñ bi am xam-xam ak taalibe bi nga xam ne amul xam-xam. Beneen bi moo di taalibe bi moo am xam-xam, waaye sëriñ bi xamul dara. Kooku dañuy wax taalibe bi ne ko na nga moytu sëriñ bi, bul ko jege ba mu ëpp, bala moo daanu ci kàmb di la yóbbaale. Beneen bi moo di sëriñ boo xam ne xamul dara ak taalibe boo xam ne xamul dara. Ñooñu seeni mbir moo gën a jafe, moo gën a metti, moo gën a wóor, ndax bu ñu yeexee tàbbi ci ak kàmb, bu ëllëgee ñu taxaw fa kanam Yàlla subhanahu wa taala di layoo. Yàlla ne lan? Qaala qarinuhu rabbana ma atghaytuhu walakin kaana fi dalalin baid. Qaala la taxtasimu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bilwaid. Ma yubaddalu alqawlu ladayya wa ma ana bizallamin lil abid.
Nee na bu yowmal xiyaamee bu ñu teewee la sëñ Abdou Khoudoss daan wax ne bu yowmal xiyaamee boo tuut da ngeen ko gis ñu ko yem ne jàppante bàyyi mbubb, waaye loolu kon mooy aaya bi teew. Da nga gis koo xamante ne bii day dem ca kanam yaakaaroon jàpp ko ñuy xëccoo, Yàlla ne leen déedéet, laa taxtasimu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'iid. Jàngoon ngeen Alquran ci àdduna, jàngoon ngeen li borom xam-xam yi daa wax, daa ngeen dégg li mu yónni woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ko ci deful nga xam ne yaa ko deful, waaye lii kon loolu mooy tomb kooku nga xamante ne bii mooy dafa bëgg a nekk ab murid. Beneen bi moo di naka la nit ki di nekk murid saadiq dëgg-dëgg. Faaw mu am ay jikko yu mu làmboo doog a mën a nekk murid saadiq. Faaw mu am ay jikko yoo xam ne juróom-ñaari jikko yooyu nit ki dana ko làmboo doog a mën a nekk murid saadiq. Bi ci njëkk moo di as-sidqu fil iraada. Faaw nit ki am nameel bu wér, faaw nit ki am nameel bu dëgg. Maanaam ku jëm ci dëkk war ngaa wal ab mburu mu la ko yóbbaale. Boo duggoon ci géej gi tey war ngaa wal ci gaal boo xam ne boo yaakaar ne mën ngaa dem. Kon faaw nga am al iraadatu saadiqa. Mooy li nga xamante ne bi noonu la ko sëriñ bi birale woon ci ginnaaw. Waaye képp koo xamante ne bii man shahada al axirata bi qalbihi mushahadata al yaqin asbaxa bi darurati muridan xaqa al axira mushtaqan ilayha salikan subulaha mustafinan bi naimi dunya wa lazzatiha. Képp koo xam ne Yàlla defal na la gis-gisu xol, nga xam ne ëllëg da nga taseeg Borom bi subhanahu wa taala, faaw nga bëgg ëllëg loo jariñoo bu yowmal xiyaam, faaw nga bàyyi fi àdduna ji ñàkk solo ji nga xam ne lenn lu am njariñ jógu. Waaye loolu dafa am ay gàllankoor yoo xam ne mooy gàllankoor taalibe bi ba du mën a nekk murid saadiq, mooy gàllankoor taalibe bi ba du mën a am soobuwaay bu mucc ci yoonu sëriñ bi. Te loolu mi ngi mooy ñàkk ngëm Yàlla mooy sabab yooyu yëpp. Ngëm Yàlla bu mat bu amee da nga mën a am dogu am li nga xamante ne moom la ko ci tuddee al iraada. Ndax itamit am na yoo xamante ne bi dafay gàllankoor taalibe bi di dox digganteem ak dëgg, moo di ñeenti yëf: al jaahu wal taqliidu wal maasiya. Ñetti yëf yi dana tax nit ki du mën a am la mu bëgg, dana tax nit ki du doon murid saadiq. Moo di daraja ak mooy Yàlla ak li ñuy tudde taqlid, te boo ko seetloo dugg na ci biiru murid yooyu sëriñ bi lim. Moo di roy ci loo xamul li ngay roy lu mu doon, topp nit ki ci loo xamul li nga koy topp li muy def noonu la wala déet. Ñetti yëf yi dana tax nit ki du mën a am li mu bëgg. Kon ayyuha al-ixwatu al-kiram, anna sabila diini huwa al-haqqu ghalibun wa subulu shaytaani kathiratun zahira. Wa qala tabaraka wa taala: wa ja'alna minhum a'immatan yahduuna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Wa qala aydan: wa ja'alnahum a'immatan yahduuna bi amrina wa awhaynaa ilayhim fi'la al-khayrat wa iqama as-salati wa ita'a az-zakati wa kanu lana 'abidin. Loolu nag moo tax Yàlla boole noog ay njiit, defal nu ay njiit yoo xamante ne bu nu royee ci ñoom danañu am li nu bëgg, waaye bu ñu royul ci ñoom du nu am li nu bëgg. Njiit yoo xamante ne bii dañuy gëm Yàlla, di taxaw ci li Yàlla santaane di ko def, taxaw ci li Yàlla tere di ko bàyyi. Loolu moo tax Seexul Xadiim radiyallahu anhu di wax ne: aljannatu qaryatun mubaraka, al imaanu wal islaamu wal ihsaanu tariquha. Seexul Xadiim radiyallahu anhu nee na àjjana ab dëkk la boo xamante ne bii yoon wa cay àggale moo di gëm Yàlla ak lislaam ak rafetal muy ihsaan. Mboolem tasawufu Sayxul Xadim radiyallahu anhu génnut ñetti baat: al iman wal islam wal ihsaan mooy tasawufu Sayxul Xadim radiyallahu anhu. Nee na àjjana nag ab dëkk la boo xamante ne bii ñetti baat yi moo cay yóbbu nit. Nit ki faaw nga gëm Yàlla ci xeeti ngëm yépp, faaw nga am lislaam ci jaamu Yàlla ci noonu ko santaane kemtalaay sa kàttan, faaw nga rafet ko dëppale ko sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon moo tax sëriñ bi ne: wa man araada an yasluka tariqa al axira falyataallam alladi yusaxihu taatahu. Sëriñ bi nee na képp ku bëgg yowmal qiyaam ëllëg, faaw nag nga jàng lu
Taarix ba mooy 1310 at ak yetto lim bile wóor. Su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete